Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag ay courrier AdSense la. Comme ni ngeen ko xamee, heure bu courrier AdSense ñëwee mooy priorité, dañuy def vidéo. Fan yi nag xam naa gis ngeen vidéo yi gën na dugg parce que dafa am formation bu ñuy def, muy formation Facebook bi. Waaw, pour ñi nga xam ne intéressé na leen pour jaay ci internet, mun nañ dugg ci formation Facebook bi, parce que dañ fa jàngale nu ñuy defee commerce ci li nga xamante ne moom mooy Facebook, nan ngay utiliser plateforme bi nga moo ëpp doole ci def publicité fu mu nekk nii ci àdduna bi presque, muy Facebook. Voilà, nan nga koy utiliser pour mën def e-commerce wala dropshipping ak nu ñu ko mën ci tuddee. Nga yor ay produit daal di ko jaay, wala sax yoroo ay produit nga koy jaay. Internet rek moo la mën dimbal nag si loolu nag, nga jaay saa nga yor produit. Ci internet la gën a yombee. Waaw, mën nga ngandum magasin te fekk yoroo benn produit. Loolu dinañu wane na lañ koy defee ci internet, mais ci formation Facebook bi. Pour ñu mu intéressé, vidéo boobu boo bëggee seetaan vidéo introduction ak nan ngay def bu dugg si, dinañ ko def ci description vidéo bi. Voilà, mooy vidéo sax bi partagé woon nañ ko dem ci chaîne bi. Voilà, vidéo kii itam li ko yeexal loolu la, formation bi ñuy def na mooy yeexal vidéo AdSense mobile yi. Waaw, mais incha Allah dinañ ko continuer. Li nga xamante ni moom moo fi ñëw si ay courrier, bis njëkk mooy Cheikh Thiam. Cheikh Thiam, waaw, sa courrier ñëw na. Beneen bi si topp, Cheikh Fanta Madi Tamba. Cheikh Fanta Madi Tamba, sa courrier ñëw na. Beneen bi si topp, Seydina Issa Samb. Seydina Issa Samb moom tam courrier am ñëw na. Ñetti courrier yooyu mooy courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw na fi. Xam naa seen ay borom ñoo ci xam ne contacté guñ, mooy après ñu contacté pour faciliter seen courrier, pour ñu mën a valider seen ay code AdSense. Léeg-léeg tam am ñuy bind si commentaire dañ courrier pour lan la. Courrier pour valider sa compte AdSense la, parce que boo amee chaîne YouTube nga monétiser ko, da ngay amaale AdSense. Boo demee boo war a fay ak fañ lañ lay fay AdSense bi nag, pour nga mën ci xaalis boobu ñu la fay envoyé, nga mën koo encaisser, waa Google dañ lay laaj ne la maanaam dëkk bi nga ne moom nga dëkk, jox ñu adresse bi, dinañ la fa envoyé benn code. Code bi ñu la fay envoyé nag lettre lay nekk nii, lettre du nekk. Ñu bari dañuy defe ne email la, des fois di fa def adresse yoo ne baaxul. Après bu ñu leen ko envoyé, du ñu la da nga war a valider, ñu amee jafe-jafe parce que defuñu woon adresse fi ñu dëkk. Léeg-léeg tam nga def adresse fi nga dëkk, lettre bi ñëw poste, duñ ko indi sa kër, parce que fii ku nekk xam na lettre yi, gars yi pour ñu indi ko ci kër yi problème la. Voilà, des fois day may jafe-jafe. Voilà, léegi nag bu ko defee moo tax ñu facilité lii. Vidéo bi ñu expliqué nag procédure yi ngay def, dañ ko def ci description vidéo bi. Su ko defee lettre bu ñëwee, ñëw facilité la ko nii, nga jot sa code, du soxla ngay déplacé wu. Buñ la contacter, dañ lay photo kanam gi, photo la ginnaaw gi, ubbi li nga xamante ni moom mooy courrier bi nii, photo la ko, nga jël code bi, parce que code bi da nga ko soxla. Ñu photo la nii, nga jël code bi, après nga valider, mu jeex. Voilà, bu ko defee ñoom ñu xam ni Sénégal nga dëkk, parce que loolu preuve boobu la ñuy bëgg, wane ni Sénégal nga dëkk, comme yàq Sénégal nga dëkk. Voilà, loolu rek lay jëriñ. Mais nag li muy ñàkk-ñàkk fayda, boo ko deful doo mën a encaisser xaalis bi nga gañe ci YouTube. Voilà, loolu mooy li ci nekk. Kon ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërëjëf.